Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci baolinfo.net, maa ngi leen di nuyu. Tey nag dañoo bëgg a séq waxtaan ak ministre Farba Senghor. Li tax ñu invité ko ngir waxtaan ak moom, dañu gis mu def benn sortie ci presse bi, wax ne coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko moo ci bénéficié wu, ndax ki nga xam ne mooy Khalifa Sall moom munta dem ci ay élections, te su àndeek Ousmane Sonko, militant Khalifa Sall mën nañoo dem ba fekki Ousmane Sonko, ak yeneen explication yu mu si indi. Loolu lañ bëgg a waxtaanee. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, di nuyu internet yëpp ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew mi.
Monsieur le ministre, coalition Yewwi Askan Wi, yow lan moo ci sa xalaat?
Sama xalaat mooy Yewwi Askan Wi, jàpp naa ne coalition wu Ousmane Sonko la. Jàpp naa ne Ousmane Sonko temps yi passé riir mi daf ko toppoon, ndax Ousmane Sonko, xam ngeen ne bi nga ko jiiñee mbiru yàkkataan bi, am na ci 14 nit ñu ci dee, am na ci ñu ci gaañu, am na yàq-yàq yu bari, ba daal riir bi topp ko daal. Léegi nag fii lii ñu jëm nii muy élection yi nii, ma dégg ne doon na bëgg a ànd ak Karim Wade ak waa Ablaye Wade yi, waaye loolu sottiwul, mu ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Khalifa Sall yi. Li ma fi ñu toll nii, li ma ci xam mooy képp koo xam ne ànd nga ak Ousmane Sonko, moom moo ciy jëriñu, comme ni nga ko expliqué léegi. Li tax mu ciy jëriñu, su ma jëlee kaawu Khalifa Sall, Khalifa Sall moom ak Sonko, Yàlla def na dañoo nekk ci guddi gu bët setagul. Kële am na affaire justice, waande loolu leeragul, am na ba léegi bénéfice du doute. Waaye moom mi nga xam ne mooy Khalifa Sall, dañ ko tëj, mu am grâce présidentielle, ñu baal ko mu génn, waane munta dem bokk ci benn élection, ndax li ñuy wax ci tubaab droit civil am ak droit civique am, loolu dañ ko ko xañ. Kon ku mel noonu, soo àndeek moom ci ay élection si moom, Yàlla def na duñ ko mën a fal ci dara, yow la ñuy fal, surtout que riir mi dafa topp Ousmane Sonko. Donc suñu demee ba élection yi jeex, ñuy xaar yeneen, ki nga xam ne mooy Khalifa di ko topp, nitam yi mën nañu rocceeku benn par benn, ba ñu bëri dañuy seey ci Ousmane Sonko, ndax loolu moo daloon Karim Wade ak Ablaye Wade. Ndax bi ñu demee 2019, déggoon nañu sax Ablaye Wade ne doon na commencé di négocier ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko pour jàppale ko, waaye dafa reculer. Li tax ndax dafa xool naa ne Ablaye Wade moom du yàgg mukk ba mu jox électorat am, ba mu jox ko maître Madické wala Omar Sarr wala mu jox ko Idriss Seck wala keneen. Waaye li Wolof Njaay di wax, gis nga lantinoor, loo mën a natt diw, soo ko nattee diw, xentee diw, diw am lu ca des. Ndax bi nga xamee ne may ma nga Ablaye Wade nee na moom jàppalewul kenn, ñii dañoo dem ànd ak Macky Sall, ñu bëri léegi des nañ fa. Dañoo ni te dañoo waxoon dañuy wotee rek Macky, ñii dem na dañuy woteel Sonko, kii nu mu tudd, maître Madické, ñooña des nañ fa. Xam nga ko, gis nga sax kaay am na sax ñu fa mujj jógee ci maître Madické dem nañ ci Macky Sall. Ñii dañoo demoon ànd ak Sonko, ñooña àndoon Sonko ñu bëri fa la ñu des, parce que riir mi xumbate googu moom la ñuy topp. Ba man dama leen tuddee sax léegi ña fa des te demaguñu les karimistes de Sonko, ndax Sonko rek moom la ñuy défendre. Donc ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, su àndee ak Ousmane Sonko te moom mënta wate, mënta bokk dara, mënta falu, lu ñu gën a avancé, nitam yi dañuy des ci Sonko. Ndax élection locale yi ñu nekk nii moom moo ñuy won ëllëg élection législative yi ñu jëm Ak élection présidentielle yi. Kon nag ba pare tam fi ma li ma ciy mujjee mooy Khalifa dafa am lu am solo, mooy gagner capital. Gagner capital yombul, ndax commune yu bëri fii Khalifa Sall moo leen gagné. Donc Khalifa su leen gagné, wàññeeku topp ci gannaaw Sonko, ndax moom mënta wote élection locale yi. Suñu génnee élection locale yi, nitam ñu bëri dañuy ànd jeeg Sonko. Donc day may doole Sonko ci biir capitalu Ndakaaru bi, te loolu dootu ko mën a rattraper mukk. Loolu moom laa ci gis.
D'accord, mais monsieur le ministre, Khalifa Sall mënut a dem ci ay élection te homme politique la, mais waru ko mën a tere mu dem bokk ci ab coalition bu waree jàppale keneen mu jàppale ko. Loolu est-ce que am na problème?
Am na problème, parce que Khalifa dafa war a jaabal fi mu toll, dafa war a préserver électorat pour demain. Loolu la war a def, mais warta jël asalo électorat, parce que li mu am dafa jafe Ndakaaru gi. Man su ma doon moom, damay seet ci ñi ma àndal ku ma ci wóolu, koo xam ne am na njaxlaf, am na xat-xat, ku mel ni Barthélemy Dias, nga jiital ko. Bañ a jiital nag ñi nga xam ne dañoo woyof, dañoo nooy, nga xam ne soo ko jiitalee, su ëllëgee ay nitam daañ mën a am motivation, am bloc boo xam ne soo ëllëgee su Yàlla defee nga souffler le froid ba waxtaan ak ki nga xam ne mooy président daal, parce que li mu nekk président rek moo ko ci mën a génne ak nitam, mooy amnistie nga am ko assemblée wala président may la ko.
Waaw, d'accord.
Soo ëllëgee mu fekk fa ay nitam, ëllëg mën a bokk.
Mais monsieur le ministre, gis nañ ne da nga bokk ci mouvance présidentielle. Est-ce que coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko ak Khalifa, nekkul coalition boo xam ne jàpp ngeen ne war naa mën a jàmmarloog Benno Bokk Yaakaar, moo tax nga yëkkati kàddu yoo xam ne doo mën a ànd ci Ousmane Sonko ànd ak Khalifa?
Non, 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 jàpp naa ne képp koo xam ne da ngaa nekk ci langue politique yi, am nga droit ànd ak ku la neex. Mais man defuma analyse rek bu simple nii pour wax nit ki ñu leen neex. Dama analyser politique bu soo liggéey Sénégal yi xam ne lii ma doon wax dëgg la. Suñu àndee ñoom ñaar danañ am doole, mais man damaa yaakaar ne ñaar li suñuy ànd, kenn ku nekk war nga ci gis sa bopp, kenn ku nekk war nga fexe ba doo ci yàqule. Loolu moo tax ma di leen waxal lan ban yàqu-yàqule la ci Khalifa Sall am, parce que Khalifa ceeb ba muy dem ak Karim, damaa waxoon ne Karim day am, ñoom ñaar dañ def erreur de jeunesse, parce que Ablaye Wade da daan souffler le chaud et le froid. Léegi nag moom soufflé wul le chaud et le froid, gis na lim ci gar, génn ci day jafe. Beneen bi, ñu ngi toll ci stratégie àndandoo. Na nga ànd ak koo xam ne ëllëg du la xañ li nga am, parce que su àndeek Sonko, soo léegi lii mu am muy Ndakaaru te neexu la am, danañ bàbbeeku topp si Sonko. Man dama koy wax rek loo xam ne moom moo gën ci moom, mais xam naa ne ñii nga xam ne ñoom laa àndal muy coalition Benno Bokk Yaakaar, ala kuli alin, soo nekkee champion, yàgg yàgg da nga bëri nit ñi.
Kon yow da nga xalaatoo ne Khalifa dafa waroon a ber benn coalition boo xam ne nitam la fay jiital?
Man dama ne la li gënoon ci Sénégal tey, gënoon ci démocratie, xam nga yow dañoo nekkoon ci jamono boo xam ne day am plus de 300 partis, ñëpp ne Sénégal parti dafa bëri. Yàlla def ba circonstance ñëw ba léegi ay coalition di formé wu. Donc dama ne man li gënoon, Ablaye Wade ak Karim am seen coalition, seen ay nit duñu dem, ñu gérer leen ba lu Yàlla def. Ki nga xam ne mooy Khalifa, mu am ay coalition, am ñu mu àndal, ñu ko wër, ñu xam ne moom kilifa la, moom mi ngi xeex pour ëllëg mu préserver ay nitam. Macky, président Macky Sall yore coalition ak ñi mu àndal pour préserver son pouvoir. Ñeneen ñi nag, ku mel ni Gëm sa bopp, kii nu mu tudd encore, nu mu tudd?
Bougane.
Journaliste Bougane. Bougane am na coalition. Peut-être coalition bi nekkul, amul doole ju rëy noonu, parce que amagul ay personnalités yoo xam ne mos nañu gagné ay communes ci dans une élection locale. Yàlla mën na def mu am ko. Ñeneen ñu mel ni moom formé seen ay coalition. Su ko defee mbir mi leer. Waaye su fekkee ne dañoo jaxasoo, bul mere rek président ne war naa ko fee jëlee, war naa ko fee daane, mais soo fee daanee, parce que yow li nga koy daane doo ci am dara lu muy jëriñ.
D'accord, mais coalition Yewwi Askan Wi aussi, est-ce que du coalition boo xamante ni tey jàpp nga ne wurta mën a gagné ay villes yu bare bare, bu ñu gisee tey Ousmane Sonko, Khalifa Sall, PUR nekk fa, sëñ Mansour Sy Djamil, ñoom Aïda Mbodj, est-ce que du coalition boo xam ne bu sérieuse la, boo xam ne war naa mën a yëngal Benno Bokk Yaakaar ci local yi?
Non, xam nga Du coalition bi mën na yëngal wala mën na gagné wala mënta gagné. Képp koo xam ne yaa ngi dugg ci langue bi, da ngaa bëgg a gagné. Su ñu àndee kay mën nañu gagné, parce que kii mën na gagné lu bëri, parce que Khalifa mën na gagné Dakar, Aïda Mbodj peut-être mën na gagné dëkkam, ak keneen mën na gagné feneen. Kii nu mu tudd, Ousmane Sonko peut-être mën naa am ay communes yu mu gagné dans le sud. Mais problème bi mooy, man dama yaakaar ne en politique, ku koy def da ngaa bëgg yow ak saay nit ëllëg ngeen mën a ràññeeku, seen vision bi ngeen am, vision mën a dox ëllëg. Su fekkee ne loolu la, te élection, voilà, l'élection législative locale yi ñooy préparer les élections législatives ak élection présidentielle. Kon dama yaakaar ne même suñu mënee gagné, waaye am na ñoo xam ne dañ fee nekkul. Ablaye Wade nekku fi, Karim Wade nekku fi, ñoom par procuration la ñu yore seen électorat. Donc ñooñu suñ ko jëlee xëpp ko ci keneen, dootu ko mën a récupérer. Dama gis ne aussi Khalifa Sall mii fi mu toll nii moomul boppam, mënta de man mënta jiite, mënta nekk maire, mënta kenn mënu ko élire. Donc su jëlee ay nitam sottil ko Sonko, dootu leen mën a récupérer, te loolu du baax ci moom. Man côté boobu laa koy gisee. Mais kay l'union kay fait la force, mais est-ce que cette force là servira ah ñi nga xam ne ñoom ñoo créé unité bi? Loolu mooy problème bi.
D'accord, monsieur le ministre, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Mooy maa lay sant di la gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, ak sa xarañte ci sa question yi, yàlla na la Yàlla jàppale bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Voilà, merci.
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey. Baol info.net, le portail du Baol sur le web.
Baol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.